Art Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement, moo leen di may seen revue de presse.
Bismillah. Sénégal day li mu yeewoo neexul de, déedéet. Tribune yéene kaa ne xalif généralu Laayeen ya day ak xalif généralu Thiénaba wuyu ji nañ seen borom. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sénégal ngay jooy Serigne Abdoulaye Thiaw Laye ak Serigne Abdourahim Seck. Enquête yéene kaa ne Serigne Abdoulaye Thiaw Laye day wuyu ji na boromam bañ denc ko kon ca Cambérène. Serigne Abdourahmane Seck Maroc la ko defee. Vox Populi ne umma islamique Sénégal bi day nekk nañ ci tiis ndax xalif généralu Laayeen yi ak Thiénaba yi wuyu ji seen borom. Yéene kaa gi ne Chérif Abdoulaye Thiaw Laye 20 atu yàlla yoo xam ne day moo toog ci xilaafa gi, dana nekk nag ci wetu baayam bële Seydina Issa Rohou Laye ca Jamalaay. Vox Populi ne Serigne Abdourahim Seck mooy juróom-ñetteelu xalifu Thiénaba, 14 weer di at ak 2 weer la def ci xilaafa gi ca Thiénaba. Le Témoin yéene kaa ne ñaari jëmm yu tër yi nga xam ne ñàkk nañ leen day, waxuma la Sénégal day waaye aduna jullit yëpp ñoo ñàkk, nangu ndogalu borom bi rek. Te jamono joo xam ne nag ñu ngi jooy suñu kilifa diine yi lée susta nee na lu tolloo 13 doomu aadama day corona ba rayaat na leen démb. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te lu ci tolloo 70 ci ay kaay garaaw. Tribune yéene kaay ne attention de, delta bi lee ma ngay rey xale yi de, ndaxte lu ci tolloo ñeent ci ay gone daal dinañuy dee ni ki démb laa la wax, ci 13 yoo xam ne kon jàngoro jo dalee na daal. Bokk na ca bébé boo xam ne 8 weer dong la am. Allahu akbar. La see gis nga delta joojee, waaw, ma ngay rey xale de, ndax lu ci tolloo 15 ci ay gone, lu ci tolloo ñeentee dee nañu laa la wax. Albert Royer la see jigéen ñi nga xam ne tam dañoo wan a lor day ëmb, waaw, léegi ne jox nañ leen ndigal ngir ñuy dem kon vacciné wu ji pikiru. Le Quotidien ne kaa ne waaye kuréel gi njaboote gynécologue yi ak obstétricien yi nee nañ moytu leen 3 weer yi njëkk yi de. Waaye Organisation mondiale de la santé day lam ca wax saful yàpp saful jënde leerul de. Évidence yéene kaa ne moom OMS moomee nee na gis nga Marburg geneen doomu jàngoro moo gën a garaaw fop feeñ na ca Guinée de mar di tali maa la wax li. Le Soleil yéene kaa ne gis nga corona ji la, Covid 19 jë grippe bi, paludisme bi, pharmacie yi de léegi dañoo fees dell maa la ko wax, foo sànni mbatu mu tak. Am na yenn garab yoo xam ne dañoo manqué laa la wax, pharmacie dañoo fees dell. Albert Royer nga ne le ñeenti xale daal nañ fay dee. Allahu akbar. Critique yéene kaa ne gis nga Covid yi, waaw, ñi nga xam ne dañoo feebar ñu leen di fajee seeni kër, lu ci tolloog 37 000 yu toftala lëf 37 088 daal dinañ leen faj ci 3 weer. Teewul docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, waaw, nee na situation bi daa gaaw ba léegi nii laa la wax, maa la ko wax. Direct News de musiba mbaaba kumba ak wàllum escroquerie, waaw, moom la yenn ci ay clinique privée nekkee ci réew mi mar di tali. Ma ne la ay millions yi millions la ñuy laaj nit ñi, te clinique yu baree bari nag amul réanimation de, moo taxit malade yu ci bari dañuy mujj dee. Ca Yàlla yéene kaa gi ne waa xipil xool day nee ma ñoom Doro Gueye, waaw, ña ngay sensibiliser ak wax nit ñi dem leen ñaxu ji. 24 heures yéene kaa ne Touba day ñoom moom jël nañu bis suba la le 11 fas yéene ko def nag journée xasida. Serigne Mountakha nee na nañ leen ñaan, doomu aadama de amul lu dul ñaan ak mbindum Serigne Touba mi delloo lépp fa Yàlla. Exclusive yéene kaa ne benn punkalum waa APR day gaa yi daaneel nañ ko de ci inscription yoo xam ne day dañ koo bëggoon caxat-caxatee rek taf tafee ko. Dama ne la gendarmerie moo daaji kon commission parallèle boobee nga xam ne benn policier ak benn ASC ñoo ko doon garder ca Linguère. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ci benn appartement lañ ko nëbb laa la wax. Brigade daara googe ak sous-préfet ba bu Sagata ñoo daal di jóg, ñaari agent yi convoqué nañ leen, commission ba delloo nañ ko ca mairie ba. Eh way sam waa LD Debout, waaw, nee nañu Macky Sall président boo xam ne xam nga yaakaar gu tas bu rax am télé impuissant mooy Macky sursaane. Waaye gis nga commission yi day dañoo mujj saturé de. Dama ne la gaa ñaa ngay bindu comme c'est pas possible laa la wax, xale yi ñëpp nga riir di bindu. Thierno Alassane Sall day ci L'Observateur, waaw, nee na Macky Sall ci boppam xanaa xamoo li lalu ci ay mbagam. Non, Macky xamu ko, waaye man Thierno Alassane Sall day waxuma opposition intellectuel yëpp, presse bi yëpp bu ñu jugoon wax ne Macky Sall amul droit troisième mandat, kon wax joojee jeex na. Thierno Alassane Sall ne Idrissa Seck ak Macky Sall ak seen bu doog soow bii nag mais daa arrangé sax opposition ba nekk ca Thiès, parce que léegi nag waa Thiès ñaari camp yi la ñuy tànn, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di xas nguuru Macky Sall gi naan daatale nguuru ger la, corrompu, nguur gu jaarul yoon, te lañ ñu wàcc woon yëpp ñu dem lekkaat ko. Léegi laaj bi kay mooy ba xam nitu Thiès mooy ñin ñi am ay valeur wala ña nga xam ni la ñu wàcc dañ koo lekka. Réew mi ko yéene projet gazier, gaz ba la diggante Sénégal ak Mauritanie. Waaw, waa Cosmos ak waa BP day ngay jokkalante ca wàllum xaalis de transaction financière. Critique yéene kaay ne aéroport international Blaise Diagne SA. Waaw, Macky Sall day fal na ni jaayam ja de Abdoulaye Timbo lekk na lekk ga nag, ndax Macky Sall moom la de président conseil d'administration ba. Eh waay Samba, buur buur la, nijaay buur buur la. Xaw ma nijaay ja, xaw ma rakk ja, xaw ma goro ba, xaw ma jarbaat ba, waaye ak lu Macky Sall fal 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 nijaay ja, nañ xam ne ñun suñ pétrole bi de mënuñu koo fàtte de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement moo leen doon may seen revue de presse.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.